Yaa ngi jëm ci bés boo xam ne bésu cosaan la, bésu cosaan la, bésu mag la, bés la boo xam ne yàgg na fa. Waaye te xam naa ne damaa yaakaar ne doo ko mujjee mu réer, loolu kenn séentuwu ko.
Incha Allah am nañ ci yaakaar, yaakaar bi nga am si ñun naan ñun ba wax loolu. Ragal naa ne yaakaar boobu Yàlla dana ci gunge ci kàttanam ak man-manam. Ba bu boobaa yaakaar naa ni daal ñépp danañ kontaan incha Allah. Ki ko yor nag neexul remplacer.
Déedéet.
Waaye nag buñ ca demee ba yegg ca, dana xam jox na ko ay doomam yoo xam si daal du leen jëppi.
Waaw. Loolu am solo, loolu am solo. Kon tegal sa baaraam.
Ndaxte xam naa ne ku mel ne Omar Bao, gàcca ngalaama, kenn demul mu des.
Waaw. Waaw. Waaw.
Lépp daal kenn mënu koo wax.
Kenn mënu ko wax, waaw.
Waaye daal merci à lui daal ak tout la ak équipe bu CNG yëpp ñu ngi leen di gërëm di leen sant.
Waaw. Waaw, man kay li ma bëggoon dégg dégg naa ko.
En commençant ci président bi, le président Cheikh Tidiane Niang.
Ah, Cheikh Tidiane Niang.
Macha Allah, sant Yàlla daal vraiment.
Kooku jàmbaar la, kooku jàmbaar la.
Am nañ kontaan ci moom bu baax a baax a baax a baax a baax.
Cheikh daal ndam li taxaw na.
Waaw.
Bi nga waxee Omar Bao Senior, wax président Cheikh Niang, man ñeme naa.
Ah, yaakaar naa Ah, taq nañ ci rëpp dañoo.
Man ñeme naa, man ñeme naa.
Waaw, taq nañ ci rëpp, bu leen ragal dara, bu leen ragal dara, incha Allah Yàlla baax na.
Man ñeme naa. Man ñeme naa.
Yàlla Yàlla yóbbu ak jàmm.
Yàlla na nu Yàlla yóbbu ci jàmm, nu àggale ko ci jàmm, te loolu am nañ ci yaakaar te ndam rek nga ci am.
Amiin ya rabbal alamin, amiin ya rabbal alamin, incha Allah rabbi, amiin Yàlla, amiin Yàlla Yàlla nangu ñaan.
Ndam rek ngay am. Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu, ndax loolu c'est pérennisé.
Waaw,
Dafa am loo xam ne bu ko manqué demee wëcc ko sa loxo, waaye li nga wax léegi diis na, waaye bu soobee Yàlla dañu fexe ba mu woyof.
incha allahu rabbi, jërëjëf.
Waaw, kon nag Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ci jàmm.
Ñu ngi jaajëfal waa seet ñi.
Suñu xol sedd na guy. Kooku moo doon président Louga, moom lañ doon dalal ci seen émission Seen Gallo. Waaye di wax rek dimanche nag moo woo ñëpp ci grand prix première dame. Waaye bu soobee Yàlla ak yonent bi, lépp loo xam ne Seen Gallo mën na ko dana ko yokk ngir li nga xam ne ni mooy njàmbur, ndax njàmbur suñu njàmbur bopp la. Kon jërëjëf président.
Amiin, Yàlla Yàlla mat.
Di la wax nag père, dernière catégorie bi moo nekk nii.
Waaw, mooy xee bi.
Xale yi nga xamante ne ñoom ñooy tëb. Xale yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk mbaaw di tëb.
Ah
Fu mu toll nii ñoom lañ boole nii. Ñu war a def ay courses yoo xamante ne ñoo ngi ci biir di daw di tëbal.
ah waaw.
Course ee la. Tey jii daal lu ne gis nañ ko fi. Waaye nag li gën a wóor mooy fu mu toll nii ñoo ngi nii ci 200 mètres bi. Cheikh Abdou Lahat, Cheikh Abdou Lahat, waaye suñu ay doom war nañ ci ku ci mel ni Mamichou, ku ci mel ni Bébé Cheikh, ku ci mel ni Ndaw, ah di la wax ne ñoo ngi nii di téye si, ñoo ngi nii di téye si, ñoo ngi nii. Bébé Cheikh a ngi nii, moo ne troisième position noonu, moo ne troisième.
Moo ne troisième.
Mamichou moom moo nekk quatrième position noonu. Di la wax ne daal ñoo ngi nii, ñoo ngi nii, ñoo ngi nii, ñoo ngi nii, ñoo ngi nii. Bii lii moom moo ngi fi doog am.
Yaay jeey, yaay jeey.
Yaay jiyee ngi noonu, yaay jiyee bi woo bi di doomu mbenn.
Amoon na Tëngéej en 2011, xaw ma open ba la xaw ma Grand Prix NMA. Grand Prix NMA 2012 ba amoon na ndeysaan.
Ah.
Xam nga tey daal li daal wane na Pape Seck mi organisé.